Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain, bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionné bu mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree, comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17, villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction, boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Ayca, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi, ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax di leen ziar saa su ne rek, di am contentement si ni ngeen ñuy toppee. Tey nag ku ne xam na li xew, ñu ngi fii si Dionewar. Tey fii lañ doxantu si seet si fi kan Siteu mu war a organiser open press am. Jàmm gën la ko daan defee, mais tey mu ne dama koy jagleel waa Dionewar, rendre si hommage sama frère bi nga xamante ni mooy Fodé. Boo seetee bracelet ñu takk sax, hommage à Fodé lañ ci bind. Loolu nag lu ñu rafetlu la, moo tax tey ñu def déplacement ak dérangement ñëw fii nga xamante ne mooy Dionewar, muy benn île boo xamante ne mi ngi situé wu ci ouest du Sénégal, nekk dëkk bu bëri histoire, dëkk bu bëri art, dëkk bu bëri cosaan. Tey fii lañ doxantu si parce que ne leen seet si, wan leen fi lu ngeen mësul gis. Ndeysaan, të të të, gis nga xale yi ne la ñu ngi foo ci gaal gi. Maaleykum salaam. Loolu lañ koy defee rek mbokk yi, topp leen ma. Tey maa ne ci waxukaay bi.
Ñu ngi lay nuyu.
Si loo ne?
De si jàmm rek.
Yaa ngi si jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla di alhamdulilah. Waaw, di ñaan réew mi daal jàmm ne fi ak wér gu yaram. Te yokk ñu xewal nag. Ak juboo. Wér wér le. Yàlla na ko Yàlla def.
Mais père, tey dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci dëkk bi Dionewar. Fan mooy Dionewar?
Fii mooy Dionewar. Waaw, fii mooy Dionewar de, jàmm rek moo fi ne. Si liñ xam, jàmm rek moo fi ne. Ak juboo ak déggalante. Waaw, moo ne fii.
Mais fii ban maanaam ban xeet moo ëpp ci dëkk bi?
Fii daal séeréer yi bari nañ fi.
Séeréer.
Fii séeréer daal moo fi ne. Xanaa ku ñëw fii de, koo xam ne gan lay doon, kooku daal du bokk si ñi nga xam ne ñëw fi dëkk.
Ok.
Waaw.
Am nay julli, am nay catholique.
Déedéet, fii daal jullit rek moo fi ne.
Ok.
Si ñiñ xam. Xanaa tamit nga ne fi ba xam nga jamono bi léegi day nit ñi day changé. Di nga gis koo xam ne mun na fee ne dema dem ba nga xam ne dugg si loo xam ne mooy du lislaam. Lislaam dinay am.
Si.
Waaw, ñaam ñoo xam ne nag day Yàlla def leen di ëlbati, ñoo ëlbati seen bopp. Mais naa fii daal lañ fi xam, jullit rek lañ fi am.
Bëri na ay géej gaa ngi fi. Géej gaa ngi fi.
Ñii ngi mbaali, ñii ngi tibb ay suuf, ñii ngi dem ci ay xoori paañ, ñii ngi wut ay kii, ay paañ.
Ndeysaan.
Di defar ay paañ, ñi ay yéet, ñu nekk ci poor yi, yooyu noonu yëpp, ay liggéey boobu yëpp dañ koy liggéey.
Ndeysaan.
Ay géej ak ay lépp.
Ndeysaan.
Dañ koy liggéey, waaw, yooyu yëpp dañ koy programme di ko liggéey, waaw.
Ndeysaan. Dëkk bi, activité dëkk bi lan la, activité bi, comme boo leen xëyee si lan ngeen di dox?
Ñun bu ñu xëyee xanaa ci liggéey yu affaire sew sew sewaan yi rek. Waaw.
Ci ndox meeg yooyu quoi.
Ndox yi, waaw. Xam nga géej fu mu nekk nii moom mooy loolu.
Ok.
Ni mu bëri woon jën léegi nekkatul noonu.
Ok.
Léeg-léeg dangay dem am, léeg-léeg nga am ñëw rek mu yem ci essence.
Ok.
Nga nekk borom njaboot.
Fi mooy Mbinmaan. Jongola, ñu koy naan Jongola.
Ok.
Waaw.
Mais am na ñu naan John Waar, kon du John Waar?
Joona Waar, Joon Waar. Maanaam booy jàll dangay jéem a, xaw ma naka lañ ko waxatee sax si olof.
Da ngay jéem a jéggi.
Voilà, déedéet, doo jéggi sax, mais mel ni kuy moytu yoon bi daal, ñu ne ko Jon Waar. Joona Waar.
Ok, ok.
Waaw.
Loolu moo waral ñu tuddee ko John Waar.
Waaw, ñu ne ko Jon Waar.
Ok.
Waaw.
Ok. Mais fii nii lan mooy seen activité, maanaam boo leen xëyee lan ngeen di def, comme boo leen xëyee?
Fii? Ah, ñu ngi ci période paañ de.
Ok.
Waaw, bu ñu xëyee ñii paañ yi, ñi nekk ci beneen activité, ñii di jaay, ñii di def leneen ak leneen ak daal.
Fii daal mbaal. Dañ daan dem si géej gi di mbaal. Ay di ñëw. Doo xëyee nga dem mbaali ñëw. Loolu lañ xamoon si dëkk bi fii. Waaw, wante léegi nag dafa changé ba nga xam ne nit ñi foo mun di uutee rek yaa ngi dem foofu. Mais nit ñi daal fii lañ nekkoon di mbaal di ñëw. Loolu lañ xamoon.
Ok.
Waaw.
Ok.
Waaw, ba léegi sax ñun ñi loolu la ñuy def, dañuy mbaal di dem ñëw.
Mais loolu yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Ah, alhamdulilah, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax.
Boo seetee ci géej gi, mun nañ ne géej gi si Dionewar la jógee, la juddoo, cosaan Dionewar si la jógee, parce que nit ñi, xale yi fi lañ juddoo, biñ juddoo rek ñoo dem ci waax yi, di sangu ci waax yi, yaa ngi fi. Ñu sangoo ci waax yi, ñu dem mbaali, bu ñëwee indaale ay jën, bu ñëwee may ñu ay jën, ñu jël ay jën dem lakk ji, dem doxantu yi lakk ji, des fois ñu doxantu dem ba ci hôtel yi, dugg dem lakk ay jën, waxtaan ak yi, gis tubaab yi ak yooyu noonu, waxtaan ak ñoom, may leen ay jën, ñu lakk ay jën, waxtaan, grillade, def suñuy affaire.
Ndeysaan.
Waaw, yooyu noonu yëpp.
Yooyu yëpp dox na fi quoi.
Waaw, yooyu yëpp dox na fi, waaw. Yooyu yëpp dox na fi.
Mais si wàllum état, ba xam yéen a ngi gis seen bopp, comme état ni ñuy defaree Dakar ak yooyu, ba xam Dionewar ñu ngi gis seen bopp si loxo nguur geeg yooyu?
Nguur geeg yooyu, waaw, ñu ngi gis. Parce que ñu ngi liggéey Dionewar, mu ngi changé quoi. Boo seetee ba ci biir, mu ngi changé parce que programme yi ñu ngi changé quoi, xel yi. Xel yi nit ñi ñu ngi changé. Ak xol yi nit ñi ñu ngi changé quoi, boo seetee ba ci biir.
Ok.
Waaw, parce que ni mu demee woon bu njëkk ak léegi, programme bu njëkk ak léegi, léegi dafa ute quoi.
Ok.
Waaw, ute na léegi quoi.
Ok. Loo ma mën a wax si Siteu?
Siteu, ah, mbor la de. Baayam mbor la. Baayam mbor la, xam nañ ko bu baax, baax, baax. Suñu set la. Mbor la. Siteu, ah, xam naa, xam nga bu njëkk, Dionewar fii, du xamoon nga, déggoon nga kii Bakary Ndiaye. Maak Dionewar.
Waaw.
Kooku jamono boobu, fekk na paa yi fi nekkoon yëpp gaañu nañ. Mais bu doon pare dem, bu ñu demee ci penc bi fële, bu ñu ñaanee ba pare rek, bu demee rek moom, aywa, day indi li fa teg.
Ok. Yàlla da ko mayoon quoi.
Waaw, Yàlla daf ko mayoon. Dionewar fii moom, li fa nekkoon moom, ba tey mu ngi fi.
Ok.
Mu ngi fi.
Ok.
Mais xam naa boobu nekkee mbër itam te gisoo ñëw ci dëkk bi, wane sa bopp itam, ñu bari dañu téye seen bopp.
Ok.
Mais boo ñëwee rek wane sa bopp, am na ñu xam ne am na lu ñu denc. Te loolu yëpp mën nañ ko génne, defal ko Siteu.
Mais damay dégg ñuy wax Siteu dafa bokk ak Yékini, loolu am na?
Yëpp. Moom xam nga Yékini waa Bassoul la. Waa Bassoul la, xam nga dëkk yëpp, séeréer ñoo bokk.
Ok.
Tey bu ma nee tey mun naa wax ne sa nijaay laa.
Ok.
Waaw.
Même su fekkee bokkoo leen dara.
Waaw. Même kii, naka la ñuy wax, Abdourahmane, nijaayam. Kooku moo Yékini. Waaw, ñu Abdourahmane ñoo ko doon jàngal bëre.
Ok.
Dañu boole loolu yëpp def ko ay mbokk. Moom itam bu ñu ñëwee itam téye Siteu comme jarbaatam, comme ni ko Abdourahmane jàppee woon.
Loo ma mën a wax si moom?
Siteu nag, lu ma la mën a wax ci moom nag, miinante wu ma ak moom lu bëri. Mais dëgg na nag, ñu ne ku baax la, ku yewen la, ku ubbeeku la daal.
Waaw, mais nag dama koy gis nii rek, mais nag xamante wuñu daal. Xamante wuñu nag.
Mais nee nañ la ku baax la, ku yooyu la.
Waaw, ku yooyu la.
Mais xamante woo yaayam wala nga xamante ak papam yooyu?
Non, papam, yaayam, non, xaw ma papam nag, mais yaayam nag moom ci seen kër a ngi nii.
Ok.
Dañuy nuyante nii rek.
Ok.
Mais xëy na moom sax, xëy na moom xamuma, mais man bu ma ko gisee, man dama koy dee xàmmee nag moom.
Ok. Waaw. Loolu am na solo, mais ki ñu fi indi tey muy Siteu. Moom, loo ma mën a wax si moom?
Waaw, Siteu de ku baax la, te wax dëgg jàmbaar la, suñ sët la. Waaw, suñ sët la. Ñun maam lañ si moom. Waaw, mais nag yarute rek lañ ko xamee si moom fii. Waaw, moo tax moom, ñëwam bi fii tamit, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal tamit Yàlla mu gën a am ndam. Waaw, ak mboolem jullit. Waaw, képp si koo xam ne yaa ngi yëngatu si affaire yi làmb daal, yal na Yàlla dimbale. Si
Mais moom. Siteu moom papam da daan bëre?
Papaam, waaw, dina daan bëre. Waaw, dina daan bëre, papaam dina daan bëre. Waaw, ba Yàlla def tamit ñoom tamit ñuy bëre.
Ok.
Waaw, mais tàng boobu mbër moo de, li nekkoon seen bëre, dañ daan jógee fii di dem si dëkk yu ndaw yi di bëre foofu.
Ok.
Dëkk bi tamit duñ amoon làmb pour bëre, dañ daan bëre foofu.
Ok.
Waaw, loolu dañ ko daan def comme fo rek.
Ok.
Waaw.
Waaw.
Ok, mais ki ñu fi indi tey muy Siteu.
Waaw, Siteu, waaw.
Lan nga xam si moom? Nan la, fii la juddoo de, n'est-ce pas, wala?
Siteu, waaw, fii la juddoo, waaw. Siteu suma mbokk la. Suma mbokk la, waaw, fii la juddoo, waaw. Ah, suñu mbër la de, moom dëgg, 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 suñu mbër la moom, suñu mbër la, te Yàlla moom war na ko mën a jàppale. Waaw, may ko ndam, di ko may ndam, saa su ne di ko may ndam daal. Xam nga may waxee? Ndax loolu mooy suñu sag daal. Ñun loolu la ñuy sagoo daal. Benn instant nii, boo gisee, boo seetee ba ci biir, loolu daal la ñuy ndamoo daal, mooy suñu ndam quoi.
Ok.
Siteu muy jël ndam rek, jël ndam bi rek saa su
Mais boo gisee mu nekk Dakar di représenter Dionewar, di kii turu Dionewar.
Tur kii Waaw, Waaw.
di ko yëkkati. nu mu lay def?
Affaire bu affaire fierté la quoi ci man. Affaire bu ma neex la ndeysaan nii. Bu ma demee, bu ma toogee fii dégg leen ñu ne ay Dionewar. Affaire yooyu yëpp loolu daf ma neex quoi, lu ma neex la. Affaire bu ma fierté la, affaire bu bégte la ci man.
Ndeysaan.
Affaire bu ma dugg la ci man, affaire bu ma neex la ci man.
Ndeysaan.
Aha, affaire bu ma kontaan la ci man quoi.
Mais combat bi mu jëm nii, est-ce que am nga si yaakaar ni mën na daan Modou Lo?
Combat bi, ah, ci li ñu ñaan, bu Yàlla bu génnul fi mu ne, dinañ am ndam, incha Allah.
Foo ko teg, si mystique nga ko teg wala?
Non, dañ ko yëpp, dañ ko teg ci Yàlla.
Mais ñu si bëri ne Siteu mystique la yaakaar ci combat bi.
Non, non, xam nga ñun ñëpp, ñaan rek, ñaan rek, ndam Yàlla moo ko yoree. Mais nag ni ñu ko gisee ak heure bi ak moom ak kii, naka la ko fi ama la am bi fa kii, non, non.
Thiat.
Modou Lo, bëre rek, bëre rek. Yàlla moo am ndam, waaye ni ma ko gisee, xam naa ñu si am yaakaar daal.
Mais lu waral mu indi fii open press bi te mu ko doon defee Dakar?
Ah, bu ko rek nit yi gisee seen bopp te gis seen bopp ci kii bi, ci programme bi. Xam nga bu dee Dakar, man mi du ma dem, keneen du dem, keneen du dem.
Ok.
Loolu tax mu indi ko fii pour ñëpp bokk ci xalaat, mun a téye bu baax.
Ok.
Mbir mi gën a yaatu, ku nekk gis sa bopp. Boo fekkoon da nga nekk ko ci gannaaw, di nga nekk ci kanam.
Ok.
Pour téye mu am doole.
Ok.
Boole ko ñuy jógee Dakar yëpp, ñu boole ko mu nekk benn, mu mel ni benn, waaw, mel ni lu ñu takk rek, xëcc ko ba mu dëgër, ñëpp was seen soxla takk.
Mais dëkk bi am na mystique, am na gàllaaj dëkk bi.
Dëkk bi, naam, naam. Dëkk bi, ah, bu ma amul tam keneen am na.
Ok.
Bu ma amul, keneen am na. Waaw.
Côté boobu daal yow wóolu nga sa bopp quoi.
Alhamdulilah, ñun kay moom ñu si kawam rek.
Kon daal mën nañ xaar le 24 Siteu jël couronne roi des arènes.
Waaw, moom la ñuy ñaan nag. Moom la ñuy ñaan, waaw.
Mais le fait que mu indi fii open press bi, ban yëg-yëg ngeen si am?
Kontaante rek, kontaante rek. Yàlla lu mu ci bëgg daal ak lu mu ci jublu, Yàlla na ko Yàlla jàppale rek. Mu doon lu gën si ñun ñëpp nag.
Mais ndax dina yomb?
Ah, Yàlla baax na, que le meilleur gagne.
Mbaa waaw, non, que le meilleur gagne ngay wax wala Siteu nga war a faral?
Ah déedéet, man mi moom xam nga lépp si mbirum Yàlla la.
Waaw.
Lépp mbirum Yàlla la rek. Yàlla mën na ko jox Siteu, Yàlla mën na ko jox Modou Lo.
Yow da nga ne, yow da nga ñaan ne ku mën sa morom naka daan.
Waaw.
Ah, loolu wóor na.
Ah waaw di.
Kontaan naa si yow.
Waaw, baax na, incha Allah.
Mais le fait que mu indi fi open press bi, ban yëg-yëg ngeen si am? Le fait que mu indi fi open press bi, defee ko fii.
Waaw, xam naa dafi am yaakaar rek ne xam ne fii la juddoo, Mosu ko fee def nag, mu ñëw def ko si fii pour nit ñi tamit mun see kontaan.
Ok.
Parce que loolu lu am solo la. Am na solo parce que at yi yëpp foofu la koy defee, ñii dañ daan jógee fii am pagaille di dem foofu. Waaw, mais nag comme Yàlla def na indi na ko fii, alhamdulilah. Ñi tamit dem bi xanaa ñuy jógee Dakar ak ñuy jógee beneen réew ñëw fii, fii mooy gën a jege. Parce que dañ daan dugg si oto yi di dem di ñëw. Waaw.
Kon daal combat bi am ngeen confiance ni dina si am ndam?
Ñu ngi ñaan Yàlla daal, loolu Yàlla moo ko yore. Waaw, ñaan lañ mun daal, ñaan. Waaw. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu si ndam.
Noo leen waajee combat bi?
Combat bi ñoo ngi préparé. Waaw. Waaw.
Loo leen nar, est-ce que Siteu mën na daan Modou Lo?
Siteu day daan Modou Lo ba ray ko. Billaay wallaay. Waaw.
Est-ce que loolu mën na ne?
Mun na nekk kañ.
Foo ko teg yow?
Man?
Waaw.
Fan laa ko teg?
Waaw.
Sama bakkan.
Mais open press bi muy defee fii nii, loolu la leen kontaan ngeen si?
Waaw. Kontaan neen bu baax. Bu baax a baax. Waaw.
Kon neex na leen quoi.
Waaw, neex nañu de.
Mais est-ce que xam nga Modou Lo yow?
Man xam naa Modou Lo, Modou Lo day door Siteu de. Ndax Siteu su defee effort dina rey Modou Lo de. Waaw.
Su deful effort?
Su deful effort, mu def effort rek, Yàlla may ko ndam waay. Amiin.
Loolu nga koy ñaanal.
Waaw.
Mais open press bi tey loo nar? Di nga dugg fecc wala genre yooyu?
Dañuy fecc kay. Billaay wallaay. Ñun waa Diamaguène lañu.
Ba bokkoo leen ñu tas open press yi, dugg di sànni ay xeer yooyu?
Déedéet, ñun bokkuñu si de. Ñun waa Dionewar lañu. Ñun duñu def loolu. Billaahi.
Yow lan nga, séeréer nga?
Waaw, séeréer la. Waaw.
Làkkal Siteu séeréer nga xool nu mu war a bëree combat bi.
Siteu, yaasam o yaal oxe ci'ong ndam. O maafiro ndam.
Xoola fii. Xoola fii nga wax ak moom.
Siteu, yaasam o yaal oxe ci'ong ndam. A ɓaato mo sigit. Yaasam o maafa Modou Lo. Yaasam o yaal oxe ci'ong ndam waay. Amiin.
Li nga wax ni mooy lan?
Ma ne Yàlla mu may ko ndam. Yàlla mu daan Modou Lo. Amiin.
Delloo ziar.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm kay.
Loo ma mën a wax si combat bi?
Combat bi de, lu ma la si mën a wax moom, baa du bëri. Ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ quoi. Mais ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ndam quoi. Mu may suñu mbër bi ndam. Ndax moom, ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ. Mais Yàlla baax na quoi. Mooy loolu.
Yàlla baax na quoi. Mais est-ce que gis nga Modou Lo combat yi mu jógee ak ñooñu ni mu leen def?
Waaw, gis naa leen kay. Gis naa leen bu baax de. Mais ñun mbër lañ yor de. Barki Yàlla.
Mais ñaar ñi mu daan, gars yi nee nañ ñoom ñoo gën a të Siteu.
Mais dara day ñëw incha Allah. Xam nga ñaar ñooñu ak Siteu bokkul quoi. Niveau yi bokkul. Yaa ngi dégg? Waaw, noonu la demee.
Mais le fait que mu indi fii open press, lan ban yëg-yëg nga si am?
Ah, am naa si mbégte moom. Loo xam ne moom doo woon koon defee. Ba at bii nga andi ko fi di ko defee fii nii.
Ok.
Xam nga day am fierté, xam nga ñun ñëpp duñ mën a dem, xam nga booy ñooy dem. Paa yi duñ mën a dem, mais Ñooy gérer dëkk bi quoi.
waaw, waaw.
Noonu la demee.
Ok. Yow yaa ngi fii wala des fois da ngay dem town?
Non, man town laa dëkk quoi. Mais fii laa yaroo, sama yaay fii la dëkk quoi.
Ok.
Noonu la demee.
Am na solo.
Waaw. Ok yow.
Jàmbaar, naka Waa lépp jàmm?
Ay, sant. Waaye cool nii.
Loo mën a wax si combat bi?
Ah, combat bi. Combat bi moom combat la de. Waaw. Ndax Siteu moom instant yii am nañ yaakaar ci moom quoi. Am nañ yaakaar ci moom bu baax a baax a baax.
Ok.
Wute naa yeneen combat yu saa waay bëre, yeneen ñaari combat royal yu mu bëre. Waaw, wute
naa. Ndax lan la mooy différence bi?
Waaw. Waaw, différence bi wute na quoi.
Wute na quoi, am na différence.
Waaw, am na différence.
Siteu dafa gën a ay ñële wala?
Non.
Non sax, ñaar yëpp ay jàmbaar lañ.
Li ma gis, combat Lac de Guiers mooy gën a métti comme combat bu mu bëri ak bii nii.
Bu mu bëree Lac de Guiers mooy gën a métti bii?
Waaw.
Ndax lan?
Non, dama koo xam rek.
Non, mais Modou Lo moo daan Lac de Guiers.
Waaw, mun na koo daan, mais mun na bañ a daan Siteu quoi.
Ok.
Waaw. Te incha Allah Siteu moom day daan incha Allah.
Waaw. Saa mi ngi ndékki moom.
Billaay ndam rek.
Ah.
Billaay ndam rek.
Mais dama gis nga teg son séeréer.
Billaay daan ne ndam rek.
Yow mbër nga? Ah, wàññi, wàññi, wàññi.
Yaa ngi dégg.
Mais la moo tax nga teg son bi nii?
Non, loolu la ñuy dundee quoi. Billaay.
Yow mbër nga quoi yow?
Waaw, mbër laa, mbër bu ndaw.
Kañ ngay ñëw Dakar?
Man, temps yi rek.
24.
Temps yi rek, billaay.
Li Siteu def, est-ce que mën nga ko def?
Non.
Dem bay bëre roi des arènes.
Non, ah, war naa am affaire bi sens la daal, billaay.
Waxuma chance, da nga am ànd ak gëm-gëm nga ne man mën naa ko.
Ah, maa ngi jéem daal.
Yaa ngi bëre mbapat?
Waaw.
Yaa ngi jël?
Waaw.
Ñaata drapeau nga am ren?
Man am naa ñetti xar daal.
Ban niveau ngay bëre?
Man.
Lourd, léger wala lan?
Poussière, poussière.
Poussière.
Waaw.
Waaw, baax na, Yàlla baax na.
Billaay.
Waa gars yi, gis ngeen comme noonu rek, jëlal nañ leen quelques personnes ñu wax ñu cosaanu dëkk bi, wax ñu dëkk bi nan lay doxee, wax nañu tuuti daal ci Dionewar, donte mënuñoo wax lépp, mais am na lu ñu ñamal ci Dionewar. Gis ngeen gars yi ñu wàccee bagage yi noonu, nga xamante ne mooy barrières yi, seen am musique yi nga xamante ne moom la ñu war a yëngalee ci ngoon. Ñu leen jox dig daje rek ci kanam tuuti, lépp lu fi ruus rek incha Allah daan ñu leen ko woon bu soobee Yàlla. Jaajëf.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.